Salaamaaleykum cher internet bu Univers Info TV, ñu ngi leen di ziyaar bu wér a wér, di leen jox seen wàccuwaay, di am mbégte ak contentement, di ñaanal réew mi nga xam moom la ñu nekk jàmm ju sax dàkk. Tey nag dañ fi am cas boo xam ni tey ji dañ ko war a ànd ak yéen traité woo ko, ndax ki nga xam ne moo di Mamadou dafa nekk borom kër goo xam ni tey ji jabaram daf doon accoucher, waaye bi jabaram doon accoucher dafa dem foofu nga xam ni ci hôpital bi la pour di yëkkati téléphone am di woo ki nga xam ni moo di jëkkëram. Par la suite la ko ki nga xam ne moo di médecin bi avisé pour mu arrêter appel bi, ci la insister. Alors bi loolu xewee nag, ci la daal di couper téléphone bi. Après, au fil du temps, ci la jëkkëram daal di doxee ñëw fi nga xam ne moo di hôpital bi ngir gën ci am ay renseignement. Waaye bi mu ñëwee de, dafa fekk ki nga xam ne moo di soxnaam, li nga xam ne moo di kanamam am ay tache deret, waaye tamit ay gaañu gaañu, maanaam ay neewi neewi. Mu njort ni ki nga xam ne moo di médecin bi moo causé loolu. Ak ci lépp lu mu ci mënti doon rek, moom la ñu ñëw seet si ngir mu indi ñu ay leeral, ndax fii ñuy waxee ak yéen, ki nga xam ne moo di soxnaam dafa génn àdduna. Donc sans plus tarder, dama koy bàyyi mu daal di nuyoo, bu ko defee ñu daal di jëm ci li nga xam ne moo di éclaircissement bi. Mamadou, noo def?
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Soxna si, maa ngi leen nuyu, di nuyu Sénégal. Affaire bi yàgg na depuis mois de mars daaw 2023. Bientôt léegi mu am un an. Man li ma waroon def yëpp def naa ko. Sama soxna bi mu jógee sama kër, sama dëkkandoo yëpp xam nañu sama soxna amuloon benn xoosu xoosu yaramam. Lu ko munta arrivé ci biir salle d'accouchement hôpital Mamadou Diop, foofu la ko arrivé. Sama soxna daanu na ci biir salle accouchement bi, bopp bi ak kanam bi yëpp dafa toj, génn na àdduna. Li ma waroon def def naa ko, porter plainte, parce que moom foofu laa fekke police. Police moo santaara ñu def constat, police moo def constat, astafurlay, police moo santaara ñu yóbbu ko pour ñu defal ko autopsie. Loolu yëpp def nañ ko, porter plainte depuis mois de mars daaw ba léegi nii kenn woowu ma, du procureur, du kenn, kenn woowu ma xamal ma lii moo waral sa faatu soxna, waaw.
Sa biir wax yaa ngi ko wax, ki nga xam sa soxna dafa nekkoon, maanaam dafa tolloon diggante ba toll ci li nga xam ne moo di accouchement. Loolu fan la xewee? Ci ban dëkk la xewee?
Fii nii Dakar, Liberté 6, hôpital bi fii, hôpital Mamadou Diop.
Hôpital bi nu mu tudd?
Centre santé Mamadou Diop.
Centre santé Mamadou Diop.
Waaw, parce que man li may wax ragaluma ko. Sama soxna musul dem beneen hôpital. Foofu la defee visite am ba visite bi jeex, ba sage-femme bi, ba médecin bi baare carnet am. Def na foofu écho am ay analyse am yëpp. Ba médecin bi xamal sama soxna: yow mënoo am doom normal parce que xale bi ni mu tëddee baaxul. Ñu jox ko rendez-vous lundi, ñu ne ko fii à lundi foo fekkee am mënoo am doom, dangay ñëw ci hôpital bi ñu opéré la. Lundi jotagul, sama soxna, man nekk moom fii, maa ngi Bargny, ma bàyyi ko fii moom et rakkam bu jigéen, ñoom ñaari ñoo bokk ndey ak baay.
Ndey ak baay.
Ba mu dem hôpital, maa ngi wax moom lépp, téléphone bi dafa di enregistré appel lépp, téléphone bi enregistré na. Li ma wax ak moom, li ma wax ak sage-femme bi yëpp. Ba sage-femme bi moom ci boppam dama xamal, mu ne ma sa jabar day matu, mënul wax téléphone, damay fay téléphone soxna si. Ma ne ko ah bon, kon dafa bëgg am doom. Mu ne ma waaw, parce que mënul di matu di bëgg a woy téléphone. Ma ne ko man tamit maa ngi jógee Bargny, maa ngi ñëw. Ci diggante boobu, balaa may jógee ba Diamniadio ñëw ba diggante Tëngéej e Bargny, foofu la ma woowee téléphone moom sage-femme bi, mu xamul ma soxna si faatu na. Bi ma ñëwee ci hôpital bi, foofu laa fekk auto police, commissaire Joppol. Police moo ma jiitu foofu. Police fekk naa def na constat boo pare, bi muy dem jël téléphone soxna si yóbbaale. Police mooy sant pour ñu yóbbu soxna si ñu defal ko autopsie. Police def na enquête, enquête bi mu ngi tribunal ba léegi ni daaw ba léegi du procureur, du kenn, kenn woowu ma xamal ma lii moo waral sa faatu soxna. Lii dafa war a leer. Man li ma bëgg ren dafa war a leer. Comme ñu ngi ci dëkk yoon, awma droit fajal sama bopp, awma droit saaga kenn, awma droit xuloo ak kenn. Li ma waroon def def naa ko. Na justice dafa liggéeyam bu ma xam sama soxna lan moo waral gaañu gaañu bi mu gaañoo ci kanam ak ci bopp bi dafa toj, dafa toj ba loolu koy su amuloon sax, su fekkee amuloon gaañu gaañu du ma porter plainte. Gaañu gaañu yi moo indi plainte bi. Sama soxna deewul ci bedd, sama soxna ci biir salle accouchement bi foofu la daanu. Waaw, depuis daaw ba léegi sage-femme bi ba léegi nii ñoom ñuy continuer seen liggéey ba léegi nii dafa mel ni sama soxna moom dëkkoon ci dëkk bi, waaw.
Sa soxna dëkkul woon ci dëkk bi, mi ngi ci dëkk bi, ndax boo xoolee yaa ngi naan foofu la defee visitam yëpp ba ñu baare ko.
Lépp. Waaw.
Après médecin bi daf ko wax ni ko da ngay am doom mais du doon normal.
Waaw.
Maanaam par opération la ko mën a amee.
Par opération Waaw. Moom wax na ma ko, wax na ko ay mbokkam yi jigéen ñi yëpp.
Léegi bi loolu amee, ki nga xam ne moo di médecin bi, bi nga ñëwee sur lieu de crime bi, nga fekk sa soxna mu daal di am ay gaañu gaañu, gaañu gaañu au niveau de fan la nekkoon?
Parce que gaañu gaañu bopp bi fii moo toj, fii dafa toj.
Dafa toj carrément.
Kanam bi dafa toj, fii dafa toj. Parce que man bi ma muree sama soxna sax, man xàmmeewu ma ko. Billaahi wallahi tallaahi. Parce que man dara jaraluma sama àdduna mooy wax lu dul dëgg.
Dëgg la.
Mënuma wax wax fii ba ma jotaa sama soxna. Ñàkk naa sama soxna, ñàkk naa sama doom bu góor bu am 4 kilos alibar. Wante dafa war a leer parce que sama soxna dafa am ay, dafa yor ay doom, dafa yor ay njaboot, am ay mbokk. Dafa war a leer. Man loolu kese laa ñaan justice, lii dafa war a leer. Lan moo indi gaañu gaañu sama jabar ci biir salle d'accouchement bi? Dafa war a leer. Parce que xam nga sénégalais dara su xewee gars yi dañuy wax gëmal Yàlla. Man damaa gëm Yàlla, su ma gëmul Yàlla ni ma fekkee sama soxna instant ni dofu naa. Boo gisee depuis daaw ba léegi maa ngi ànd ak sama gëm Yàlla di sag di dal. Affaire bi dafa métti, dafa métti fii, dafa war a leer. Parce que sage-femme bi ma fekkee foofu soxna si, man leen comme après sage-femme bi ci boppam, médecin yi ci boppam.
Gis nga ko moom?
Gis naa ko. Bi ma duggee foofu laa fekkee sama dëkkandoo yëpp. Sage-femme bi dafa ma gàttandu di ma laaj: xanaa yow sa jabar bi mu ñëw da doon xeex? Parce que man xaw ma sax la moo xew. Ma ne ko xeex? Sama dëkkandoo sax, paa bi ma luwee sàmb sama sàmbur, kooku moo ko tontu, mu ne ko kii jabaram musul xuloo a nit. Ma ne ko man sama jabaram xuloowul a nit sax, man nekkuma woon fii. Yow ak jigéen bu tollu ci matu, est-ce que kooku dina tal xeex?
Déedéet.
Kooku est-ce que dina tal xeex? Te ñoom xamuñu woon téléphone bi enregistré na li ma wax sage-femme bi, ñoom xamuñu woon loolu. Dañoo rey sama soxna ba pare ñu bëgg a tuumal sama ay dëkkandoo wala ñu bëgg a tuumal ñeneen. Yaa ngi dégg? Léegi man leen est-ce que mun naa gis sama jabar? Ñu ne ma waaw, xaaral, dafa am lu ñuy def, suñu paree da ngay dugg gis sa jabar. Léegi dégg leen ñu ngi xotti sama soxna seer bi mu yóbbu woon, seer bu weex, ñu ngi xotti seer bi, ñu takkee ko boppu soxna si, bopp bi ak kanam bi yëpp deret kese la. Heureusement bi ma dugg ci biir salle d'accouchement bi, sama soxna papam mu ndaw ñu ñëw duggandoo, parce que dañoo wax ne kooku du dugg. Man leen kii la dugg. Ñu ne ma kii la la bokk ak sa jabar. Man leen kii sama goro la, kii moo may soxna si. Sama soxna papam génn na àdduna. Ba ma duggandoo waa ji, ma fekkee sama soxna ñu ngi koy teral ci table accouchement bi, amul doom. Dafa mel ni rek Yàlla moo ma wax yow dama nga muur sa jabar sa kanam bi. Bi ma muuree soxna si, wallahi damaa arrière bopp ci buntu bi. Ma ne leen mais xanaa yéen kii dafa daanu? Sage-femme bi mu ne ma non, ki ma doon waxal téléphone ba mu xamal ma yow sa jabar day matu, mënul wax téléphone, damay fay téléphone ngam bi. Mu ne ma non, sa jabar bi mu ñëw dafa indaale blessure. Ma ne ko comment ça, comment ça? Léegi après papam ñëw muru ko, mu ne non, kii dafa daanu, gisoo deret bi sax mu ngi saigné, deret bu bees takk. Te sama soxna affaire bi mu amee, sama ay mbokk ay mbokkam ñu commencé jooy, gardien hôpital bi seena na affaire bi kay dafa yéeme, parce que soxna si moo wàccee fi boppam léegi gàddu saako am nuyu ma fi dugg ci biir. Xanaa soxna si sama jabar mënul gaañu ba ay toñ bi yëpp am ay gaañu gaañu dugg, gardien bi du ko gis.
Déedéet.
Xanaa mënul jabar sama jabar di dem ay yóbbu ay gaañu gaañu balaa ñu koy laal. Pourquoi ñoom mënuñu woo boo police balaa ñuy laal sama jabar? Pourquoi? Wax naa sage-femme bi ñetti yoon, téléphone bi enregistré na ko, pourquoi moom mënu ma wax sa jabar dafa indaal blessure? Ñu ne ñu ngi ci dëkk yoon te moom dafa ma reyal sama soxna. Ñoom sage-femme bi dañoo ma reyal sama jabar et sama doom, ñooñu continuer seen liggéey, ñu bugg a dundi ak seen jëkkër. Keroog bi ma demee tribunal foofu noonu, gis naa foofu yëpp, man xam naa lépp, gis naa lépp.
Convoqué na
Sage-femme bi waaw, parce que jour boobu ki ngeen doon sama soxna maa ko yóbbu, mu ne xamul tribunal, ma gunge ko. Gis naa sage-femme bi li mu comporté woon moom i jëkkër ji di ma jéem a nappu. Ñu ne ma non, man defu naa armée li soo muutu sa waa ji ndaw si jëkkëram mooy mujjee am problème. Ma ne ko xëy na kii jabaram waxu ko la moo xew. Jabar ji nag gis naa bi mu duggee ci biir bureau de justice bi mu génne, dafa mel ni ku découragé, parce que audio yooyu noonu man prof bi ma am audio yooyu, képp ku ma ko tegal da nga xam ne sage-femme bi moo rek sama jabar.
Juge bi déglu na audio yooyu.
Juge yi mu ngi foofu, parce que man génnewu ma audio yi, commissaire Dieuppeul moo génnee audio yi. Commissaire Dieuppeul moo def constat, moo génnee audio yi, boole ko ci, def ko ci clé, boole ko ci dossier yi. Moo jëloon téléphone sama soxna, delloo ma ko, téléphone sama jabar mu ngi ci biir. Ba léegi nii, depuis daaw ba léegi nii, kenn du procureur du kenn, kenn mënu ma woo mu ne ma lii mu war a safaat faatu soxna.
Léegi audio yi ñoom bi ñu ko déggee ci biir tribunal bi, amuñu benn réaction bu ñu la wax wala dara?
Non. Non. Sage-femme bi xam na su déggee audio bi moo xam ne moom moo def erreur bi.
Mais audio bi teguñu ko.
Waaw, man loolu liggéey juge la. En tout cas loolu sa diggante ñoom ay juge, xam nga affaire juge foofu man du ma ci wax. Man li may wax rek, juge dafa ma war a taxawu, procureur xam na sama cas. Ministre de la justice Aïssata Tall Sall en tant que jigéen, Nga xam ne lii moo rey sama jabar, lii moo rey sama doom. Sama jabar lii yàgg na, jooytu naa fu ne. Te Sénégal war nañu weesu lii quoi. Dara su xewee, il faut nga siiwal sa bopp quoi. Loolu baaxul quoi. Parce que lii procureur moo waroon taxaw, affaire bi leer, parce que bakkan du caakan.
Déedéet.
Nit dafa ñu rey la ñaari bakkan ba pare continuer di liggéey, dund ak jëkkëram. Mu ngi ni sama jabar bàyyi ni dem dem dem, bàyyi fi ay xale yu ndaw, bàyyi fi ay xale yu ndaw, bàyyi ma fi doom bu xamante ne amagul sa 3 at. Gis nga ni boo defee dara di ngay nangu taxaw sa jël sa responsabilité. Waaw, su ma amul woon audio yi, ñoom man ñoom dañu ma bëggoon tuumal. Comme heureusement Yàlla ya de ko xamul naka la ko yaayam bootee, mënoo ko indil problème. Xamuñu woon téléphone bi, lépp loo wax téléphone bi day arrêté. Man xamoon naa loolu. Téléphone soxna si loolu la mos a mel, lépp loo doon wax xamoo téléphone bi day arrêté. Xam naa ko bu baax a baax. Ba léegi ni téléphone bi mu ngi man. Ba léegi ni téléphone bi mu ngi man. Waaw.
Man léegi yow ak médecin bi, bi ngeen dajee ci tribunal bi, ngeen gisante yéen ñaar, jëkkëram daf doon la jéem a napp.
Xam nga, non, xam nga.
Di la xamal ni que
man keroog ki yëndoon ak sama soxna moom laa gunge woon. Bi ma demee comme man damaa toog. Après gis nga ki nga xamante ne dafa demoon foofu pour témoigner, juge bi daf ko woo téléphone balaa mu daf ko woo balaa mu dugg ci bureau juge bi. Ñu woo ko, ñu am lu ñu koy wax. Maa ngi gis ki ma gunge woon mu ngi gis. Man la ko kii fii ñoom lépp lu ñu waxoon ci police, man gis naa PV bi, parce que journal bind na ko, yor naa journal bi. Fii mënoo li nga wax ci police, mënoo ñëw fii bëgg nga bëgg ko sens.
Déedéet.
Fii ñoom li ñu bëgg, man xam naa, gis naa lépp, te loolu incha Allah du jàll fii. Waaw, yaa ngi dégg. Yow dañ lay woo pour témoigner. Yow dañ lay woo ci biir pour nga dem. Balaa ngay dem loo ñu ngi koy woo, xoolal, ñu ngi koy woo ci ruuk, wax kii wax lii, kii wax lii. Xam nga loolu man maa ngi toog, sama xel day ñaaw. Dañoo damay fa ah comme ni dañ ko bëgg a colombe, dañ ko bëgg a jëndi.
Dañ ko bëgg a jënd.
Waaw, loolu yëpp man mënuma ci sori. Comme enquête bi commencé woon na, enquête bi commencé woon na, ba léegi ni dëggaatuma enquête bi, ba léegi ni xaw ma fa la toll. Su mbaay saay bu ma gisee kii bi, man dinaa xam. Parce que kooku moom li mu waxoon ci police et li mu wax fale ci tribunal, su waroon dem xam ne y a quelque chose.
Dafa différent.
Parce que moom li mu wax tribunal, su fekkee méngoowul li mu wax ci police, ma xam ne y a quelque chose. Parce que li mu wax ci police, man gis naa ko, journal bi denc naa ko ba léegi ni mu ngi aman. Li mu wax ci police Joppol, moom mënul dem tribunal boo ko sens. Waaw, puis procureur lay ñaan, dañu ma war a taxaw ba mu xam sama soxna la moo, parce que lii dafa war a leer soxna si. Pendant un an.
Sànq sa biir wax, yaa ngi naan gardien bi gis na ni carrément sa soxna bi muy wàcc ci oto bi, moom moo dugal boppam ba ci biir hôpital bi te dërëm jotu ko woon.
Waaw, xam nga.
Est-ce que bi ngeen dem police tamit gardien bi assisté?
Gardien bi demoon na. Gardien bi tamit li mu tontu, gis naa ko li mu tontu. Mu ne waaw, sama soxna bi muy ñëw, gisuñu ci moom gaañu gaañu, wax dëgg Yàlla moom. Wante sama jabar dafa musóoru, sama jabar musul muur ibaadu. Xanaa nit munoo muur, doo muur ibaadu ba mu muur, ba nga muur sa kanam, muur sa gémmiñ. Sama jabar gémmiñ li dafa toj.
Yow bi nga ko muuree, gémmiñ gi dafa toj carrément.
Dafa toj carrément. Soxna si, man du ma gisuma àdduna li ma jaral ma wax lu amul. Parce que fii li mun a ma wax fii ba ma jotee sama soxna, li am rek loolu laa mun a wax. Du ma inventé dara, du ma inventé dara. En tout cas sama jabar lu ko munta dal, waa centre santé Mamadou Diop ñoo ko yóbbee. Billaahi wallaahi tallaahi. Waaw.
Jour bi nga xam ne génn ngeen, maanaam foofu ngeen doon ko àttee mu ci juge ba ngeen mu déglu la, déglu ki nga xam ne moo di médecin.
Non, foofu egguñu foofu. Xam nga man maa porté plainte. Dem naa juge bi dellu ma. Ma ko woo ko leen. Jour boobu ki ngeen doon ak sama soxna, juge bi dafa ko convoqué, nee na moom xamul foofu. Man maa ko gunge woon. Ma daje foofu a ñoom. Daje naa foofu a ñoom.
Dëgg la.
Man keroog kee bu mu paree, man dama ko jël indiwaat ko, ma bàyyi leen foofu. Li nekkee foofu sa diggante juge, loolu juge moo ko xam, man xaw ma ko. En tout cas man leen rek laa sàkk juge et procureur. Fii war la leer. Affaire bi mu ñu commencé yàgg. Man damay daje ni sax mu ne ma yow waxoon na la sa dossier bi du mus a leer. Billahi wallahi tallahi. Damay daje fii andi ni fii, man fii yàgg naa fii. Fii am naa fi 19 ans fii ci quartier bi fii. Damay daje andi ni man ma yow waxoon na la sa dossier bi du mus a leer. Gis nga loolu, wallahi azim, su ma xalaatee, wallahi damay bëgg a xaru. Barke Seydina Muhammad. Te ma imagine ñi dañu ma tooñ ba pare te mënu ma fajal sama bopp. Te su ma jógoon fii pour ma dem fajal sama bopp, police damay jàpp wala gendarmerie ñu dem tañ ma. Léegi ñi rey ma sama jabar, sama doom, kenn jàpp leen, kenn defu leen dara. Kenn jàpp leen, kenn defu leen dara.
Est-ce que bi loolu amee lépp ba mu pare ba pare, sa bëti jàkkaarloo naa ki nga xam ne moo di médecin bi?
Médecin bi, waaw, médecin bi nee man fii laa dëkk. Hôpital bi solul fii.
Mais kon ngi gisante.
Man dañu ma tere fa pour ma jaar ci hôpital bi, parce que man xam naa affaire bi fu ma metti, xam naa fu ma toll quoi, xam naa fu ma toll wallahi. Médecin bi keroog bi ma demee foofu, mooy jour bi ma xamante ne sama soxna génn na àdduna, ba ma dem denc sama soxna, ba ma ñibbisee, comme ñoo yoroon carnet bi, ma dem récupérer sama carnet soxna si, keroog laa ko gis médecin boobu.
Waxu la dara jour bi ngeen gisante?
Waxuma dara, fekk naa ko keroog saa mu ngi foofu di ree quoi.
Di ree.
Waaw, fekk naa man def naa plainte ba pare, ma dem récupérer sama ay kii, sama carnet sama soxna, papier yëpp. Jour boobu gisoon naa ko avec jour bi ma dajee ak ñoom petit tribunal. Man aw ma ci ñëw affaire. Man justice laa amal affaire. Parce que mënu ma fajal sama bopp. Mun naa ko de. Mun naa ko de, wante su ma defee damay indi sama bopp problème. Dëkk ñu ngi ci dëkk yoon. Dëkk bu am police, am justice, am gendarmerie. Lii waru xew ci dëkk normal lii. Lii dafa ruusul ko sax, billahi soxna si. Jigéen en tant que jigéen di dem hôpital pour am doom, daanu ci biir salle d'accouchement.
Parce que yaa ngi naan bopp bi dafa toj.
En tout cas xoolal, dafa daanu, dañ ko door, loolu ko enquête bi moo ko mën a leeral. Man li ma jàpp ba keroog ma am li may leer, ñoom ñoo dafa daanu ci biir salle accouchement. Loolu la, man loolu laa mën a jàpp, man loolu laa mën a jàpp. Parce que sama soxna daanul ci bedd bi. Sama soxna bi mu jógee sama kër, ay sama dëkkoon ñu ngi taxaw. Wax naa moom téléphone coupé ma ba mu wàcc ci buntu hôpital bi. Audio yëpp mu ngi tribunal.
Tey en tant que borom kër nga yàgg ak sa soxna, yan seede ngay def ci moom, ban façon nit la? Parce que
Soxna si, macha Allah, soo gisee maa léegi nii maa ngi sonn ci nii depuis daaw ba léegi, xam naa ki ma ñàkk, xam naa ki ma ñàkk bu baax a baax. Nekkoon jigéen bu jàmbar, jigéen bu nangoo sëy, jigéen bu munoon toppatoo jëkkëram, di jaamu Yàlla. Sama dëkkandoo yi daal ñoo ma jëkk seedal yow wallahi am nga soxna. Sama dëkkandoo ñoo ma jëkk seedal wallahi am nga soxna. Sama paa bi ma luwee kër gi fi ma dëkk ko, moom moo jëkk seedal am nga soxna.
Depuis quand ngeen sëy?
Am nañu 5 ans bi ma sëy, moo am na 5 ans.
Mariage.
Parce que ñu ñoo bokkoon benn salle te sama soxna musul am beneen feebar. Sama soxna benn yoon la ma mus a jàmbal boñ buy metti. Keroog jour boobu maa ko yóbbu hôpital, ñu dindi boñ bi, ñu remplacé ko beneen boñ. À part ça, sama soxna musul am beneen feebar, du tension, du diabète, du dara. Daawoon def karaté, ñu ñoo bokkoon salle, demoon na ba takk ceinture marron. Sama suñu waa sale xam nañ ko, musul am beneen feebar, du tension, du diabète, du dara. Sama soxna la moo nekkoon feebar, xanaa mu dem ay visite, te musul manqué rendez-vous, musul manqué visite. Parce que ku def ay écho, ñetti écho, def ay analyse am, xanaa kooku kay kenn mënu wax de respecté rendez-vous am. Ba léegi nii, pendant léegi ma am un an, le 4 mars bii la lay am un an, te ñu ngi le 22, le 4 mars lay am un an. Ba léegi nii du procureur, du justice, du kenn, kenn woowu ma mu ne ma lii moo waral sa faatu soxna. Te sage-femme yeneen saa yi ma romante ak ñoom, ñoom ñu ngi liggéey seen liggéey. Yàq sama aduna. Mais imagine leen diggante doomu ak waxuma sax sama soxna sax, imagine leen diggante doomu waajur.
Ñaata doom la fi bàyyi?
Bàyyi na fi ñeenti bant. Parce que man am naa moom benn bant, bàyyi na fi ñetti bant. Ñooñu yem, ñooñu ay doom ñu mu bàyyi ay sama doom, ñooñu ay sama doom lañu. Parce que man xamoon naa sama diggante ak sama soxna. Afa ay Sénégal nag dara su xewee da ngay déggee lu ne, wante man sama soxna, waajuram, yaayam xam na, ay mbokkam ñi nga xamante ne ñoo jege ci ñoom xamoon na sama diggante ak sama soxna. Sama ay dëkkandoo xam nañu sama diggante ak sama soxna. Samay dëkkandoo xam nañu sama diggante ak sama soxna, waaw.
Yan seede ngay def ci moom? Sa soxna, yan seede ngay def?
Non, nee naa dafa nekkoon nit ku baax. Soo gisee ba léegi ni maa ngi ko jooy, munu ma ko fàtte. Sama soxna munu ma ko fàtte. Billahi munu ma ko fàtte, parce que fi ma soxna si daal fi mu ma jëlee, wallahi azimu, munu ma la ko sax expliquer, billahi lazi la illa huwa. Parce que xam nga lan la, nit ki nga xamante ne bokkoo leen diine, nga jëlee ko ci beneen diine, nga dugal ko ci diine l'islam, mu nangul la ko, kooku amoo fayam.
Chrétien la woon.
Chrétien la woon, mu nangu ma tuubuloo ko, yóbbu ko suñu daara, sama sëriñ tuubal ko, tudd ko, sansa ko tur bi, tuddee ko Faatumata Bintu, moom Mbàkke Njaay la tuddoon.
Macha Allah.
Su ma liggéey fii ba wàcc, ma fekkee mu ngi julli liggéey, sama xol bi day sedd, barke Seydina Muhammad.
Oh.
Te nekkoon jigéen, wallahi su fekkoon Yàlla li mu wax ci Alxuraan te leer, Yàlla moom du waxantu, wallahi azimu am naa jot bu rafet, Yàlla dina ko yaram, parce que man wallahi azimu man sama xol sedd na ci moom. Te yaayam nii, yaayam wallahi sama xolam sedd na sama soxna. Ki nga xamante ne moo ñafe ba tabaxal yaayam bâtiment, ñëpp xam nañu loolu. Fekkoon si yaayam ci néegu ñax liggéey, Ñafe ba di tabaxal yaayam bâtiment, génne foofu, dugal foofu yaayam. Yor dépense yaayam, yor restaurant yaayam, yor ay doomam, yor ay rakkam. Di leen fayal ay école. Papam génne aduna.
Jigéen bu baax.
Lépp loo ko wax mu ne ma sama yaay, su ma toogee su ma liggéey warul sama yaay du baax ci moom. Lii dafa war a leer soxna si, lii bëgguma wax sax parce que wax naa, wax naa, wax naa ba ñu ñëw ma yow gëmal Yàlla, xanaa gëmal man leen ma ak maa gëm Yàlla, dafa war a leer rek. Lii su leeroon wallaay dootuma wax. Su procureur woo ma tey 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 mu ne ma lii moo waral sa faatu soxna, wala lii moo taxoon sa soxna gaañu, dootuma ci wax. Wante lii tant que leerul damay wax. Damay toog, damay tëdd ba guddi sax, wallahi adim su ma xalaatee affaire bi damay mer. Parce que neexul. Neexul billaay soxna si, neexul.
Kon ba léegi nii rek procureur woowu la te
Ba léegi nii ma gisante ma procureur de. Ba léegi nii Abdou Karim Diop du mooy ma procureur général Sénégal. Ba léegi nii gisante ma moom. Te nit di ma ñaari bakkan. Man loolu lay wax ba keroog mooy am li may leer. Ñaari bakkan, sama soxna ak sama doom. Ba léegi nii gisante ma ab procureur. Xanaa nit même boo reyee ay ginaar jaamur sax, borom ginaar bi porté plainte, justice war na liggéey, war na def liggéeyam ba borom ginaar bi xam la moo kam moo sàcc ginaaram. Su fekkoon sama soxna sax dafa deewoon ci fii nii ci bedda bi sax, ma dem porté plainte contre ici. Xanaa justice war na ma taxaw ba ma xam sama soxna la moo ko rey. Waxatuma sax ku dem dee ci biir salle d'accouchement. Te nga am preuve leer nañ, ay audio ngay ay enregistré ngay wax, médecin di wax sa jabar mu ngi nii day matu, mu ni wax téléphone damay fay téléphone ngam. Pourquoi mu bëgg a fay téléphone jaamur? Nit ki ñëw bëgg am doom, nekkul jëkkëram, jëkkër ji mu ngi koy woo téléphone, pourquoi mu bëgg a fay téléphone jaamur? Ndekete sama soxna daanu na ba génne àdduna, ma bëgg ma nëbbu loolu. Man loolu laa gëm ba keroog mooy am li may gis. Moom moo ma wax damay fay téléphone soxna si parce que day matu. Ma ne ko ah, comme dafa bëgg am doom, man xaw ma. Mu ne ma waaw, xool naa ko, day matu, maa ngi koy tiim, mu ngi ci kaw taabal bi, léegi mu am doom. Wante nag damay fay téléphone am bi. Léegi imagine ma dem même pas 5 minutes mu woo mu ne soxna si faatu na. Parce que
Ak analyse bi ñu am, nan nga gisee li nga xam moo di justice Sénégal?
Non, justice, man kontaan ma ci justice Sénégal, kontaan ma ci justice Sénégal, kontaan ma de, billahi lazim kontaan ma. Te man xoolal, man duma étranger, fii la sama olof moo setu, man fii laa juddoo, man Kolda laa juddoo.
Ban nationalité nga?
Man sénégalais la.
Sénégalais nga.
Sénégalais la, man fii laa juddoo, Kolda laa juddoo, sama soxna fii la juddoo, fii Fatick.
Fatick.
Fatick, dëkk bu tudd Ndiob, foofu la juddoo, région Fatick. Waaw.
Am na solo. Tey jii ne nga def communiqué ngir li nga xam ne moo di sa soxna, anam bi nga xam ne moom la génnee àdduna, ngir mu leer. Est-ce que tamit mës nga tamit jooylu fi ko mel ni ay autorité comme ay maire koñ beeg?
Soxna si.
Délégué yeeg yooyu.
Soxna si. Jooy naa fu ne. Amul fu ma demul. Amul fu ma demul laa la wax. Déggoo ma sànq li ma la wax. Damay daje fii ak nit ki ma xam laa la wax, mu ne ma woo ma, yow sa dossier bi fan la mujjee? Waxoon naa la ko, sa dossier bi xoolal du mujjee fenn parce que amoo doole. Barke Seydina Mouhamed.
Loolu la ñuy wax.
Loolu la may wax parce que amoo doole, amoo ku lay jàppale. Xam nga loolu dafa garaw.
Yow bi ngay def loolu tamit, maanaam bi ngay def procédure yeeg yooyu, amoon nga avocat?
Non, am na avocat. Xam nga avocat, am na ñu xamante ne day ñëw rek pour jàppale man, Yàlla rek tax. Jox ma leen xaalis, wax dëgg Yàlla moom. Waaw, am na ay avocat parce que sànq ni sax maa ko yónni bind message yow, woo naa ko, jotuma ko. Ma ne ko nag damay dem ci média yi. Parce que affaire bi muy commencé yàgg nag, ay un an quand même, du un an quand même, du une semaine, du un mois. War naa xam sama soxna tamit la moo indoon gaañu gaañu yi balaa mu génne àdduna. Loolu war naa ko xam, te loolu incha Allah danaa ko xam. Dossier bi du ma ko mës a bàyyi.
Tant que leeru.
Doomu aadama mënul wax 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 ba dossier bi ma ba bàyyi dossier bi, du ma ko bàyyi. Parce que man xam naa li ma ñàkk. Li ma ñàkk mënu ma ko jotal, wante dafa war a leer. Dafa war a leer. Lii damay dimbale maanaam encore sama ay doom wala sama ay rakka yu jigéen wala sama ay doom yu jigéen. Parce que lii dafa war a jeex ci dëkk bi.
Am na solo. Parce que mu ngi la bàyyi ak ñeenti bant, mu nekk responsabilité boo xam ne sa kaw lay.
Waaw, loolu saa garaawul. Loo xam nga nit Yàlla moo yor nit. Sama doom sax man yoruma ko, Yàlla moo ko yor.
Dëgg la.
En tout cas maa ngi ñafe di leen jox. Wante loolu Yàlla moo ko jaarale sama loxo, du sama go ñàkkee kii dafa jàmbaar, déedéet. Sama soxna boo doom yi mu bàyyi fii, incha Allahu danaa leen téye comme li ma téye sama doom bi. Ci barke Alquran al Karim. Waaw.
Nan ngay wax ñi nga xam ne ñoo lay seetaan ak autorité yi?
Man Non, man maa ngi lancé, maa ngi woo ñëpp parce que man yàgg naa, demoon naa fa ma bugg a tayal ci ay affaire kii yi.
Appel ngay lancé? Média.
Parce que da ngay wax ba sonn, kenn la woo di la mën dinaa la jàppale. Am na ñu may jàppale nag, am na ñu xamante ne dañoo wax nit ku baax, am na ñu xamante ne ñu ngi may jàppale, wax dëgg Yàlla moom. Am na ñu xamante ne ñu ngi may jàppale parce que affaire bi ñu xam nañu affaire bi metti na.
Xam nañu affaire bi métti na, wante lii justice boppam moom war a jàppale ba ma xam sama soxna. Su ma xamoon fii tey tey tey, barki Rasulullah, dootuma ci wax. Damay noppi.
Est-ce que duñ la bàyyi nga may ñu benn numéro boo xam ne tey jii, que ça soit juge ak képp ku mënti doon rek, ku la bëgg a jàppale rek?
Waaw, sama numéro, man sama numéro waaw.
Waaw, léegi wax ko, waxal sa numéro.
Sama numéro 77.
77.
652.
652.
14 50 mooy sama numéro.
14.
Boo xoolee, waaw, boo dellee tamit sage-femme bi, sama soxna bi mu génnee aduna, woo na sama jabar rakkam ki ma xamante ne maa ko yoroon foofu sama nekk, foofu la doon fanaan. Mu woo kooku di demander sama numéro, di demander sama numéro, di laaj sama numéro, kooku jox ko sama numéro. Mu woo ma.
Lu mu la wax?
Moom ma xamal soxna si faatu na. Man maa ngi jógee Bargny di ñëw ci moto, man moto laa yoroon.
Kon dafa fuyete sa téléphone jabar.
Waaw, déggoo ma.
Parce que numéro bi mu am.
Sama téléphone soxna tëju loolu, xoolal ba da ngay dugg rek dem ci kii appel yi.
Amul woon code.
Amul woon code. Parce que dafa jël sama soxna téléphone rakam. Numéro rakam, mu woo rakam. Demandé sama numéro, moom moo woo téléphone, moom moo xamal soxna yi faatu na. Maa ngi ci moto, man gisee Yàlla suñu borom.
Dëgg la.
Bi ma woowee sax dafa may xoolal moom, mu ne ma: "Grand, foo toll?" Ma ne ko: "Maa ngi ñëw." Lan la baa jàmm la? Parce que ma ne ko su fekkee problème xaalis, sama jarbaat fii la doon liggéey, ma ne ko yóbbante naa ko xaalis, mu ngi ko indi, mu ngi ci hôpital bi. Mu ne ma: "Non, du problème xaalis, li dafa am li ma la bëgg a wax." Ma ne ko: "Lépp lu ma bëgg a wax rek, sama jabar ay mbokkam yu jigéen ñi ñu ngi foofu, man damaa xaw a sori." Mu ne ma: "Non, non, li ma la bëgg a wax, il faut nga indi fi boo fii benn góor mu ñëw fii." Ma ne ko: "Non." Mu ne ma ko solo si, ma ne ko: "Solo loo ma bëgg a wax?" Mu ne ma: "Tuddal Yàlla te nga gëm Yàlla, sa jabar dafa bëgg am doom, faatu na." Billahi lazi la ilaha illa huwa. Garan loolu la mu wax. Mu ne sa jabar faatu na. Ma ne ko: "Sama jabar, sama jabar?" Ma ne ko: "Waaw." Ma ne ko: "Léegi ana bébé?" Mu ne ma jotu am doom, dafa deewaale biir bi. Billahi wallahi tallahi, man li ma wax fii du ma inventé ma ko, parce que li ma wax lépp dund naa ko ak ñoom. Dund naa ko ak ñoom.
Kon ku ko bëgg a jàppale rek, que ça soit justice, que ça soit lu mu mënti doon rek, bàyyi na li nga xam ne moo di.
Procureur général na ma woo, ma jaaxarloo ak moom. Ma jaaxarloo ak moom, mu xam ne la lii moom man lii laay dund. Xam na ko, yegg na ko, parce que dossier bi dem na ci moom. Dossier bi dem na ci moom, dossier bi mu ngi ci loxo ay juge. Xam na, gis nañ ko, lii laay dund.
Métti na.
Justice dafa war a def liggéeyam, parce que quand même man dëkk bi fii laa dëkk. Fii laa dëkk, man du ma étranger, dëkk bi fii laa dëkk. Sama soxna fii la juddoo, fii la juddoo, fii région Fatick, Ndiob. Ay mbokkam yi ñu ngi fii.
Dëgg la. Donc justice pour lui, ñu ngi koy ñaanal tamit. Lépp appel bi nga xam ne moom la def à
Am affaire justice sax bëgguma di wax foofu, xam nga foofu. Comme foofu liggéey avocat, am naa sama avocat, bëgguma di man. Waa hôpital bi yaa ñoom laa mere quoi. Parce que waroo def li nga def ba pare, nga bëgg a def sa responsabilité, nga bëgg a dem tuumal keneen. Xam nga tey su ma amuloon audio yi tey. Tey su ma amuloon audio yi tey, mu ñoom mënoon na ma coller motif.
Coller motif, ok.
Heureusement man ma am audio yi. Heureusement maa ngi wax sama soxna, ñëpp xam nañu vendredi ba samedi ba sama soxna génne àdduna, ma nekkuma moom. Te man te maa ngi déggante moom téléphone journée bi yëpp. Journée bi yëpp. Sama soxna rakkam sax, ñoom ñoo jëkke waa kii bi muy dem hôpital, jëkkëram sax mu ngi Bargny.
Dëgg la.
Ñoo fanaan, ñu ñoo yendu. Waaw.
Am na solo. Kon ñu ngi ñaan Yàlla rek message bi nga xam ne moom nga lancé à travers Univers mu daal di saafaraw bu baax a baax, ndax ku ne xam na ni
Loolu lay ñaan Yàlla. En tout cas dossier bi du ma ko bàyyi de.
Du ko bàyyi.
Dossier bi doomu aadama mënul wax a wax ba man mënoo ma noppiloo pour ma wax mën a wàcce dossier bi. Gisuma ko. Parce que dañu ma tooñ, man loolu laa jàpp, dañu ma tooñ.
C'est vrai.
Dañu ma tooñ, jaay ma doole, bëgg ma jaay tappale. Dañu ma jaay doole. Hôpital Mamadou Diop dañu ma bëgg a jaay doole. Ci ñoom borom daraja la ñu, man awma dara, du ma dara, dañu ma bëgg a jaay doole. Wante fii Yàlla kese moo am doole. Fii koo yaakaar Yàlla la yaakaar, man Yàlla laa yaakaar, gom ko, wóolu ko nag. Billahi wallahi. Yàlla laa yaakaar, gom ko, wóolu ko nag. Te dossier bi dina leer. Parce que dossier bi du ma ko bàyyi.
Yàlla mi nga yaakaar, Yàlla na ko leeral.
Amin, amin.
Lu dul Yàlla neen la.
Amin.
Ni nga ko waxee rek, Yàlla nga yaakaar. Ñoom it Yàlla la ñu yaakaar.
Wallahi.
Donc Yàlla na ko sunu borom leeral. Soxna si tamit Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana firdawsi.
Amin. Amin waay, Amin.
Fa mu nekk gënal ko fa mu fi nga xam ne fi la jógee. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Ok, merci beaucoup soxna si, jërëjëf.